Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Vidéo bi nag maa ngi koy def pour yow, sama doom Aminata Guissé, sama maam. Maa ngi lay wax ni namm naa la trop et que sama xel bi mi ngi ci yow lu bëri. Waaw, gëj naa la dégg nag lool, du sama coobare. Lépp lu ma mën ci ginnaaw tamit maa ngi koy def. Waaw, ci li ma war ci yow ak yeneen ak yeneen. Lépp lu ma mën pour xeex ci sutura maa ngi koy def. Lépp lu ma mën pour bàyyi fii ci lu baax pour boo màggee nga xool ko ci sa papa, maa ngi koy jéem. Su ma jumul, daaw laa la gëj a dégg. Li may wax nii nag, maa ngi 2025. Xam naa ne vidéo bi duñ la ko wan, waaye ay nit dinañ la ko jéem a wan, te ko boo màggee it di nga ko fekk. Xëy na ci diggante bi mun naa dem, lu nekk mun naa am, waaye dama xalaat ma ne il faut que ma def vidéo bi et que li ma ci jublu nag, jubluwuma ci pour yàq, parce que fa nga nekk seen jàmm yem ñoom mooy yow sa jàmm, seen mbégte mooy sa mbégte. Noonu laa ko jàppee. Looloo waral tamit ma jug dem sori lool, bàyyi lépp. Teewul nekkuma ci jàmm, waaye su ma nee nekkuma ci jàmm, du jàmm ji nga xamante ni moom la ma Yàlla di jox. Non, waxin la ci manque de respect ak yu bari yuy ñëw ci sama kaw. Waxuma la vidéo bi nag pour retourner la ëllëg dans le futur, non, non, jusque ni mun naa fi jóge. Daaw laa la gëj a dégg sa anniversaire boo fekk da nga doon dem ne ma yaa ngi dem defi ci shooting photo. Bon, après nag laaj na ay photo pour man shooting la woon. Après il a réalisé que ni du woon shooting photo, vidéo clip la. Comprendre na affaire yu bëri nag yoo xamante ni yu dem, mais dama jël juste décision pour garder sama paix, bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Waaye récemment dama jot message, ñu ne ma sa numéro téléphone la. Ma kontaan lool. Bi may tijji message, maa ngi kontaan ndeysaan. Message bi ma njëkk a lire mooy: "Papa, bi sama numéro la, mun nga ma woo heure bu la neex." Beneen bi ñëw: "Papa, maa ngi lay woo rek." Beneen bi ci tegu mooy: "Papa, dooma wuyu." Ak yenn TikTok yu ma gis nga yónnee di wax ci waxu TikTok. Bi ma jotee sa message yooyu nag yépp, dama woote, bind ay message, yónnee naa la sax sa vidéo, waaye ma gis ni message yi demul, comme si da nga déconnecté wu wala téléphone bi dafa fay, quelque chose comme ça. Bon, ma retourné waat ci ki ma ko yónnee, ne ko le numéro ne marche pas. Automatiquement dama tijjiwaat sama conversation ak si numéro bi ñu wax ne sa numéro la. Ma gis ni message bi bleu na, tijji nañ ko. Après jotaatuma benn réponse, gisuma benn message bu jógee ci yow wala appel bu jógee ci yow ñëw ci numéro boobu. Je me suis réalisé que ni y a beaucoup de trucs yu nekk di xew ci ginnaaw te nekk ma foofu. Xamal ni daal bëgg naa la, yaay sama doom, sama xelan ci yow, abandonné wu ma la. Jéem naa ba sonn, alors man maa jël décision arrêté di laajte, bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Bés dina ñëw, dinaa la dégg. Xam naa nag vidéo bii nii dina am lu mu dagg wala mu am lu mu defar. Dama bëgg rek ngeen bàyyi sama doom mu nekk xale, bàyyi leen ko mu def yëfu xale, génne leen ko ci fi ngeen koy dugal. Sama doom bëgguma ko gis ci showbiz, sama doom bëgguma ko gis ci ay vidéo, sama doom bëgguma ko gis ci milieu yi ma yàgg taxaw, ci milieu yi ma ko musta wone. Musuma wone sama doom ci photo, ci vidéo, ci lépp. Te nag loolu rek laay ñaan nag, Bu màggee nag, bu jëlee ay décision, moom la concerné. Te lii bés ba may mujjee di waxtaan ak yow mi nga xamante ne ak yow laa ci waxtaanal, dénkoon naa la kàddu yi. Mu doonoon waxtaan mu rafet, mu doonoon lu ñu enregistré aussi, nga am ko, ma am ko, ñu wax ci ay kàddu yu rafet. Waaye nag rappel la rek pour wax ni comprendre naa. Man maay dox ci yiñ may tegal rek, xam naa ko bu baax, mais comprendre naa. Mais fii moom bu leen ko essayé, dimbali leen ma rek. Ñaanoon naa leen ko avant. Bii mooy une dernière fois. Sama doom nag moom rek laa am, sama xarit la. Xam naa ne gëj naa ko dégg lool, waaye dara changé wul. Sama xarit la, fekk sama doom la. Maa ngi lay ñaanal nag gudd fan, fa nga nekk Yàlla nga fa am jàmm. Bés dina ñëw di nga gis lii, xam naa ko. Waaye daal bu ma sañoon daal, may leen ma privacy, maanaam intimité ak sama doom. Su may wax ak moom, may leen ma intimité boobu noonu. Quatre fois laa la dégg 2024, sa jour anniversaire laa la gëj a dégg. Te bi may mujjee wax ak yow mooy: "Papa, maa ngi dem defe ci shooting photo pour sama anniversaire." Après ay vidéo clip laa gis. Waxuma nag du lu ma neex, waaye waxuma, mënuma ci dara, mënuma ci dara. Ma toog rek noppi. Mais li may bañ mooy nga foog ni man dama laa bañ, dama laa abandonné, dama laa bàyyi, wala defuma li ma war ci yow. Li ma war ci yow nag, kenn duma conditionné, waaye saa yu ma ko waree def, saa yu jotee la ma ci war a def, maa ngi koy def ak ni ma ko mënee ak li ma Yàlla may. Maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla aar la fa nga ne it, ña nga fa nekkal, ngeen nekk yéen ñëpp ci jàmm. Ndaxte la ma waxoon rek, sa mbégte, seen mbégte mooy mbégte sama doom, parce que yéen a ko yor. Ñi seetaan vidéo bi nag, du pour yéen, waaye contenu bi rek, fii rek laa am pour teg ko fi, fii rek laa am pour teg ko fi. Fii mooy sama waxukaay, nii rek laa mën a def, parce que la ca biir, ña ca biir a ko xam, la ca biir, ña ca biir a ko xam. Te Yàlla baax na daal, Yàlla baax na. Yàlla na Yàlla defal tawfiq, gudd fan ak wér, incha Allah. Defuma ko pour indil jafe-jafe kenn, defuma ko it pour yàq. Dinañ ko interpréter gauche ak droite, parce que du pour ñi koy seetaan. Xam naa ni bés dina ñëw, comme ni ma ko daan ñaane, Yàlla naa la jiitu, di nga gëstu, di nga xoolal sa bopp. Lépp daal lu mu mën pour jéem ba boo génnee ci biir xool ko, dinaa ko jéem ba boo ma xoolee ëllëg noo dooru ci sa bopp, incha Allah. Loolu laay ñaan Yàlla. Lépp nag, du début jusqu'à la fin, ak képp ku munti doon, lépp lu nit wax ak man ci téléphone, ci kàddu, maa ngi ak moom. Su ma fi jógee it, bàyyi naa ko ay nit yu la ko mën a baaxee. Waaye nag li may ñaan mooy Yàlla na Yàlla may ñu gudd fan ba ëllëg ci biir ma mun a toog ñu waxtaan. Xam naa ni waxtaan bi dina ñëw, incha Allah. Man loolu xam naa ko. Li ma lay dénk nag mooy na nga sax si njub, na nga doylo, na nga jàng Alxuraan, na nga sax si njub, na nga doylu te jaamu Yàlla. Li la war na nga ko def. Xaw ma nag lan nga bëgg a def ci ëllëg. Yàlla na doon li gën ci yéen te mu neex Yàlla. Na nga xoolit comportement bu baax ci sa jëmm, na nga sàmm say cër, sa kàddu ak say tànk. Di la wax ni daal bëgg naa la lool.
Maa ngi lay ñaanal, sama xel ci yow, di baalaax ñëpp, di baalaax ñëpp, sama doom, di la ñaanal gudd fan ak wér. La may waaj def sax baal naa la ko, dama yàgg di wax. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.